Nañ ko ci xaar. Làmb daal la ñuy def lu gën a jege ci kàttanu Yàlla ñu def ko. Waaw.
Fatma Dia.
Alioune Seye, maa ngi lay nuyu. Sama question mooy que ni gis nañ pour une première fois wala tamit même bu bariwul ngay bëreek mbër génneel ko tuus, ndax dégg nañ nga ni cin bokkul safin. Général bari nga wax loolu, lan lay tekki cin bokkul safin? Est-ce que nekkul ni liñ dee di comparer ci bëre bi, yéen ñaar ku dàq bëre?
Du loolu moo tax ñu génne ko kii moom. Làmb ji li mu ci wax dafa bëri trop. Général Malika, man musuma am adversaire bu bëree nii wax. Làmb ji da cee wax lu baree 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 bare. Man ma nekk sama ko di liggéey rek, mais loolu yëpp dañ koy sant Yàlla rek, di ñaanal sama doom yi nga xamante ni tey ñoo am ci bis boobu combat, muy Caat bu Waala sama doom, Alioune Seye Junior sama doom, Baye Ma Ndiaye sama doom, Mbaye Diop Safara, ñun ñëpp samay doom lañ. Yàlla na Yàlla suturaal. Man mi nga xamante ni maay seen baay tamit, Yàlla defal ma ndam, ndam lu Seydou guy ci barke Seydina Mohamed. Mais Fatma Dia, luy leer le premier lay leer ci kàttanu Yàlla.
Ci cadre li nga xamante ni moom mooy ci poids, keroog maa ngi koy wax nga dog, ñu gis li nga indi woon ci shooting bi, indi waatoo ko. Ñi ngi laam-laamee que ni da nga nax ki nga xamante ni moom mooy général, raison pour laquelle mu jël poids. Tey wàññi poids bi lan la? Da nga jàpp ni pour nga bëreek général poids bi moom nga am maîtrise, wala lan moo tax nga wàññi poids bi, lan?
Waaw, ñun déggoo li ma la, Fatma Dia, ñun làmb la ñuy def. Fatma Dia, man su ma gisul kenn, su ma amul ay entraîneur, wallaahi la azim, mën naa entraîner sama bopp, yóbbu sama bopp, bëreel sama bopp. Ndax man damaa ku yàgg ci njaw li ñuy wax.
Waaw, ki yàgg ci njaw di njaw.
Di njaw. Man damaa tar bi yu bëri wala li ma sama àdduna yëpp làmb moo ko yàq.
Moo naa tax xam ne ca dëgg.
Tey jii su ma doon buuju laa leex nii, mën naa nekk millionnaire, ndax sama xol may na ma ko. Làmb moo ma yàqal lu bëri, ma tarbiyu ci, xam lu ci ñu ci ëpp di wax xamuñu ko. Làmb ji taxaw na nag, ku nekk jël favori jox ko général Malika. Mais magum màggatum lëndëm laa, ku ma làmb daju ma, ma làmb daj sama bopp.
Dëgg la.
Xam naa xamul lu may jar, xamul lu may jar, ma xam sama njëg. Jox nañ ko moo ëpp doole, jox nañ ko moo mën a, moo dàq bëri, moo kii. Mais ci kàttanu Yàlla, man xam naa li ma entraîné, xam naa li nekk ci man, xam naa li ma war a bëri ci kàttanu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may wér, loolu laay ñaan képp ku may ñaan. Yàlla ma Yàlla lafal cat, Yàlla ma Yàlla lafal cat, may ma wér, muy sigg ma koy séen ci kàttanu Yàlla.
Mais li Ku dàq, ku jët, ku njëkk a dóor.
Baye Djili.
Yàlla na la Yàlla may ndam. Ñu gis tout le temps day wax loolu. Te Alioune Seye 2, par rapport adversaire yi nga doon bëree, liñ ne yaa ngi soog a am combat, parce que ñi nga doon bëree ak général dafa am différence ci cadre poids ak moom ñi mu bëree. Est-ce que combat bi luñ mën a xaar ci yow, ndax dañ ne bëre yéen ñaar 50-50, ñu bari dañ la jox xeex bi, est-ce que pare nga pour jàmmaarloo ak général kon ni nga def moo daan bu Thiès, ni nga def Zos ak ni nga def Issa Pouye?
Waaw.
Jox ko micro bi, jox ko, jox ko, jox ko, demal.
Waaw, ñun ñu dem ba jël làmb moom pare nañ lépp.
Gaaw Fatma Dia baax na.
rek rek làmb ñu indi ah. Lépp lu ci Yàlla, lépp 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 loo xamante ni sa waay moom indi na ko rek, ñu wecci ko ko. Mën naa ñëw nag, mais existe lu ma bëggul.
Fallou Tall, sa micro yi.
Li waaj lépp xam naa, li waaj lépp xam naa ko. Lépp lu yenn ci man faraa ci waay moo tax ñu xam ne dekkate nañ code bu yàgg, mais dañu di yàgg ba le premier ci kàttanu Yàlla.
La baax na moom, sama làmmiñ bi rëy. Waa ñëwal. Foofu dina baax. Alioune Seye.
Waaw.
Général Malika daf laa wax lu la mbër musta wax.
Waaw.
Taxaw sa biir face to face, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, mu ne ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku mën, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Une fois arbitre ne piip, général Malika dagg jéng yi dox sa kaw, lan la fa mën a fekk?
Loolu man mbër loolu nekkul lu ma mës a naqare de, loolu nekkul lu ma mës a naqare. Lu mu wax de mësuma naqare de. Li ma wax rek mooy li ma nekk góor Yàlla, nekk Baye Fall tigi, moo ay tur yu may dàkkantale, du ma si sax jaar. Loolu rek moo bu ma amee lu ma metti ci làmb ji, loolu rek moo ma ci metti, mais ci kàttanu Yàlla première lépp li
Est-ce que li la metti yoolu du moom moo ko neex, bëgg laa déstabiliser, xam ni loolu mën na laa
Maa raw weñ, maa raw xeer.
Dara metti wul.
Jiil da may gis nii rek, su ma nekkee ci mbedd bi di dox nii, Baye Fall gi ak yërmande gi ak taalibe gi mooy ëmb lépp. Mais wallaahi la azim, bu desee lu góor di daj war a ñemente wala jaayante rek, maa leen gën a xotteeku 100 000 yoon. C'est que xëy na nag am na ci loo xam ne bu ñu la ko yarewuñ la ko, mooy wax ju bëri ak di dagg say yaram ak yooyu noonu. Mais wallaahi la azim, jili gars yi, barki alxuraanul karim laa lay wax nii, waat sax baaxul, mais maa leen gën a teppeeku 100 000 yoon. Ah.
Li la metti.
Waaw, ci kàttanu Yàlla loolu la première lay leer. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu talak fekkee ak wér, ndax ay jaam yu xeebu lañ, di ñaan, di dagaan, di yelwaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam. Yàlla mi am ndam, Yàlla ñu Yàlla suturaal, defal ñu ndam lu seen ci barke Sëñ Fallu.
Léegi Jili ana ma kan? Waaw waaw.
Modou Ndiaye.
Man xaaral.
Yaag général bu nekk pied gauche ak pied droit.
Waaw.
Général dama gis teg pied droit yëpp daf leen a dugg.
Waaw.
Ay jam cee rek lu ci bari day dugg sa biir garde touché la.
Waaye xanaa déggoo cin bokk safi, cin ba ca nekk na mi safe. Cin bu nekk, cin bu bokkoon safi, doo ma yekkal, du ma la yekkal. Loolu lu ci moom rek laa ko njëkkee de. Ku ma mos a bëree wax naa la loolu. Maanaam da ngay ñëw ne ñi ma doon bëreel nangam nangam, ma ne la man ñooñ du ñu man te ñooñ man du ma ñoom. Loolu mooy indi cin bokk safin bi.
Pied gauche ak pied droit moo waral cin bokk safin.
Lo déedéet, moom njëkkeewu ma ko ci moom. Maanaam ñoom ñu ñuy comparé naan ay ñi ma doon bëreel, ma ne la ñoom du ma ñooñ te ñooñ du ñu man. Bon, loolu mooy indi cin bokk safin bi. Ñooñu du ñu man te ñoom man du ma ñooñu. Mais yàlla nañu yàlla defal talak fekkee ba jour ba yàlla defal ñu ndam.
Ñime Ñime gi mu la ñime, dem naa koy def sax mu ne sant la dara booy def lépp.
Ah.
Ñime gi mu la ñime lan la?
Waaw, mën a waaxu kay, xam fa nga ko jëm, fa xam fa nga jëm moo gën a wóor. Nañ yónni yàgg ba le premier. Comme moo war a song, moo war a dóor, moo war a def lépp. Ñu ngi koy xaar ci kàttan yàlla, lu mu indi rek ñu fekk ko fi. Di nuyu Modou Ndiaye directeur, xam nga Lirou Diane maa ngi koy nuyu depuis États-Unis ah. Waaw, di ko kontaanee bu baax a baax a baax.
Fallou Tall, gars yi, la presse jeexagul de. Fallou Tall, question yi.
Jërëjëf Baye Balla, ñu ngi nuyu Alioune Seye numéro 2, di nuyu monsieur le maire Modou Mati, moom suñu nit la, suñu lépp la. Mënul ñëw ba fii te nuyu, mais nag fii mu ñëw war na fi ñëw, dara koy wax na jàppale Alioune Seye numéro 2. Ci da ko jëndal ay bolok.
Non, ci la dëkk, ci la dëkk. Xanaa ñu koy soññaat.
Dama ñëw ci question bi, Alioune Seye numéro 2. Dama bëgg a ñëw ci question bi balaa monsieur le maire.
dinaa ko Waaw, dinaa ko jox.
Parce que da ngay bëre combat boo xam ne dafa am engagement, combat boo xam ne Géejawaay dañu am fu ñu toll ci combat bi. Alioune Seye numéro 2, combat bi ngay bëree dafa am solo ci Géejawaay, am fu mu toll. Waroon nga bëre avant ngay bëre général Malika, dañ doon wax sa diggante ak Eumeu Sène. Tey nga ñëw jël général bu Malika, combat bi am fu mu toll, waa Géejawaay am fu mu la toll. Ñu bari ne général Malika
Waaw, sëñ Fall, sëñ Fall, man looloo ma jot a jaaxal.
Waaw.
Tey jii nii ku ñu doon wax yaag Eumeu Sène, ñu naan ay mën nga daan ak Eumeu Sène. Tey ñu naan yaag général Malika, ku nekk di jàpp géej naan général Malika, c'est-à-dire c'est xar.
Waaw, léegi
Kon man yow man lan la kon?
Léegi dama bëgg ma ne
Cër bi ma am ci làmb dañ ma ko war a respecté, dañ ma ko war a jox.
Waaw, léegi
Làmb ji taxaw na ku ñëpp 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 maa ko ñu si ëpp bokk nante yi xam nañ li may wax, mais am na si ñu ëpp léeg-léeg kenn jox favori, mais dañu di yàgg. Yàlla yàlla defal tawfeex tey si.
Combat bi fan lañ mën a xaar Alioune Seye numéro 2 ci général Malika?
Nañ xaar lépp, nañ xaar lépp. Làmb la ñuy indi ci kàttanu yàlla, lu ci gën a jege ñu def ko. Di nuyu xam nga monsieur le maire Modou Macky, di ko woowaat ci mobilisation bi ak autorité ak képp koo xamante ni, képp koo xam ne autorité nga dëkk ci Jidda Caare Kaw, képp koo xam ne autorité nga dëkk Géejawaay, maa ngi lay woo sama combat bi te xam ne combat bi combat bu ma soxal la. Xaadim Diagne woo naa ko, woowati ko, moom yàgg na jàpp samay combat, mais combat bi bépp jàppale bu ma mosoon a jàppale rek, combat bi laa gën a soxla jàppale bi, ndax date bi date historique la. Date le premier bi ndaanaan bu ne bëri na ko, muy si depuis ñoom Tyson rek, ñoom Mohamed Ali, xam nga ku ne ndaanaan bu ne bëri nga le premier bi, te ku nekk bëgg nga bëreel bis bu mel nii. Kon yàlla nañu yàlla si suturaal. Di woo autorité képp koo xam ne dëkk nga Géejawaay, mooy li may wax rek, waa Géejawaay ak waa ji caay ji Pikine ji la caare kaw, ci combat bi laa leen jàpp, ci laa leen di bàyyee, ndax ñëpp ñëpp xam nga ñëpp laa guddee, ñëpp laa yendul, ñëpp laa fanaanal. Man ci frontière, fi frontière bi laa dëkk. Man soo doxee benn paan yi da ngay dugg Pikine, nga dox benn paan yi dugg Géejawaay, fii nii frontière bi la xam nga. Kon maa ngi woo képp koo xamante ni, xam nga, képp koo xamante ni yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2, maa ngi woowaat ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyuwaat xam nga Modou Macky, maa ngi koy joxaat wàcc waayam, ndax c'est pas la première fois ak monsieur le maire Modou Gueye, ñu ngi koy jaajëfal ndax yàgg nañ jàpp suñu combat. Waaw, waa Pikine yëpp, Jidda Caare ko yëpp, ñu ngi leen di woowaat ci combat bi. Monsieur le maire, combat bi mu ngi noonu, bàyyi nañ ko sa loxo.
Kon monsieur le maire Modou Mati, kon kaddu gaa ngi noonu. Ban message ngay lancé la jeunesse de Guédiawaye ak ban message ngay lancé sa mbër ak combat bi, ban importance la am ci écurie Waalo, waaye ban importance la am ci Guédiawaye ak ban taxawaay la ci Modou Mati Niang am?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp. Maa ngi dëkk bu yaatu ñëw soutenir suñu frère, suñu mbër muy Alioune Seye numéro 2, di ko ñaanal yàlla may ko ndam bu leer nañ le 1er janvier. Di dalal seen xel nag ne si tànk yi monsieur le maire Mamadou Gueye lañ ñëw pour ne la na sa xel dal.